Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Soldat yi Sénégal yeeg la ñuy dund ca Casamance, moom la journal Le Quotidien xëy dundalee xëtamu njëkk. Ubbil yéenekaay bi. Ñaari militaire ñoo faatu démb ca Casamance. Wata ba ñu duggoon doon defi opération de sécurisation ngir aar askan wa, taxawu leen ba ñu mën a dellu ci seeni dëkk ci kaarange. Wata boobee moo jógi ci ndell ba ñaari soldat faatu ci, am ca ñeneen nit ñu ci jëlee gaañu-gaañu. Mbir yi ci ni ko waa DIRPA xamle ci communiqué, ay boor yi 2 heures ci digg njolloor gi ca la xew ca dëkk bu ñu naan Bassine nekk ca Casamance. Ñaari soldat faatu ca, amit yeneen ñaar yu ci jëlee gaañu-gaañu ba mujj ci surveillance médicale. Yéenekaay bi nañu teelu jiitu li xew démb keroog samedi, l'armée ba dund na fa lu ne mel ci gox bii di Lefa fare ca Sindian. Le Quotidien nañu ci gàttal, ci diirub 8 fan, soldat yi sénégalais ca Casamance dund nañu fa ñetti accident, te ci ñetti accident yépp seeni watam moo joggi ci ndell dell. Cheikh Yérim Seck fees na ko yéenekaay ñu xëyandool, mu di L'Observateur, Libération, Vox Populi, Source A, L'As, La Tribune, Le Quotidien ba ci Soleil National. Ku ci nekk wax nañu ci xëta mu njëkk ne journaliste bii di Cheikh Yérim Seck ca loxoy gendarme ya fa la fanaan. L'Observateur tegal ñu ci ne bu moytuwul tey jii ci lañ koy defeere mu dem tribunal jàkkaarloo jeeg procureur bi. L'Obs gis ne mbiri mi ngi gën a fotoñu ci moom Cheikh Yérim Seck diggam ak gendarme yi. Li mu wax enquêteurs yi ci 4 milliards yi mu doon wax, L'Obs wax nañu ko ba waxaale ñu it ne gendarme yu section recherche yi def yoon perquisition bi ca kër ñoom Fares danañu leen déglu tey. Vox Populi nañu Cheikh Yérim Seck dañu ko garde à vue démb, waaye mu ngay gën di dugg ci coowal bati plus li. Ñoo nga koy séntu ca kanamu procureur bi tey jii ci talaata ji, gannaaw ba mu janook gendarme yi démb bu nuppi. Soleil National nañu diffusion de fausses nouvelles, mu di siiwal ay xibaar yu wérul, loolee la ñu koy toppee. Ñu topp wax ji ba ci Libération, fekk fa li tax ba Cheikh Yérim Seck fanaan démb ci loxoy gendarme yi. Yéenekaay bi nañu ba mu demee ca brigade de recherche, la mu waxoon ca la jaaraat, waaye dafa lànk kandaara ne du joxe ay source am. Ca la ñu ko jëlee section recherche, gàddu ko yóbbu conk mu fanaani fa. Ñu yeewu fekk xibaar bu yéeme ci xët mu njëkku Les Échos bi ñuy tëral tolluwaayu ndóol gi ci réewum Sénégal. Journal bi ne nañu la ñu ca gis moo di Kolda ak Sédhiou ñooy région yi gën a ñàkk ci Sénégal, ñooy diwaan yi ndóol gi gën a sëxin. Ndakaaru donte mooy capital bi, taxul mu des ginnaaw ci région yi gën a ndóol ci réew mi, te gox yi di Kër Massar, Diamniadio ak Médina Gounass fa la ndóol geeg ñàkk gi ëppee doole. L'Observateur nañu réewum Sénégal ci boppam moom la ndóol gu métti di yoot, te li ñu ko nar a jural moo di coronavirus beeg liggéey yi mu ñu nar a bàyyeel. Coronavirus boobee, journal Source A mi ngi ñuy xamal ne duggaat na ca palais de la République. Ginnaaw sandarma ba fa corona woon, am na beneen cas coronavirus bu fa feeñaat. Gi la yoon ab chauffeur la buy liggéey ca palais ba, di benn waay bu yore ñaari soxna, te jàpp nañu ne ab xaritam moo ko wàllu corona bi, ndax xarit boobee moom it jabaram dafa corona ba ma nga l'hôpital. Ñi corona bi tëral te dootuñu jug mukk, maanaam ñi coronavirus bi faat ci réew mi, Libération nee nañu seenub lim mi ngi tollu léegi ci 64 nit. Démb la ñu am yeneen ñeenti néew yu ñëw dolleeku ci néew yi fi newoon. Coowal suuf li fi nekkoon fan yi yëpp la Sénégal nee nañu am na leneen lu ci dolleeku. Ubbil yéenekaay bi. Ginnaaw waa Mermoz, askanu Géejawaay ñoo nar a fippu, yëngu yëngal yëglu ba ñu dégg leen, ndax dafa am beneen bombe foncier bu fa nar a kalaate. 4 hectares yi suuf yi ñu dagg ca bande de filao ba jox koy magistrat, ak yeneen 20 hectares yi ñu fa nar a xàppati ne dañu koy jox syndicat gi ëmb inspecteur des domaines yi. Loolee moo ferege ñeente xolu askano ba tax ñu jaaju. Mame Boye Diao, directeur des domaines gi ñuy jaaba jonge fan yi yëpp ci coowal suuf, Les Échos nee nañu suba ci àllarba ji ci la ciy tontu, indi ci ay leeral. Ci télévision Futurs Médias la ko fas yéene defee ci émission Faram Facce ak Papa Ngagne Ndiaye. Njaayu màggat jaruta yàggal ndax njëggatu taxaw. Ñu taxaw ci xët mu njëkk Vox Populi ca Potou, ñaari mag ak rakk la seenub goro doon lap, ñu bëggoon koo sauver ba far ca faatu.
Bismillah. La xew ca Casamance de doy na waar lool. Ubbil Tribune yéene kaay nañu benn auto armée wu national ba de, waaw, moo daal di dëgg nag ci benn ndell, ñaari soldat daal di dee ca saasa. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Am ca ñaar ñoo xam ne kon am nañ ca ay gaañu gaañu de. Ma ne la diggante Jañoñ la ak Mbisin, waaw, nekk ca département bu Ziguinchor boobee. Vox Populi ne 8 soldat kon am nañ ca ay gaañu gaañu de, ñaar ca ñoom daal dinañuy génn àdduna. Allahu akbar. Le Quotidien yéene kaay ne accident yi nga xam ne nag maanaam ñooy am kon ca Casamance googee, waaw, armée ba de terrain mii ne la nekk laa la wax. Dama ne la ci 10 fan, waaw, ñett ci ay oto armée bi de daal di kon dëgg ay ndell nag laa la wax. Allahu akbar. Ñaari soldat daal cay dee. Libération yéene kaay ne corona jëndi ñaan cay dee de. Ah waaw, dama ne la gis nga démb rek ñeenti ci ay doomu aadama ñàkk nañ seenu bakkan. Allahu akbar, la ilaha illallah. Dama ne la léegi Sénégal nag 64 dee daal dinañuy dee ci Covid 19 ji lee. Sursaane kenn koo xam ni bokk na ca ña nga xam ni kon dañoo dee démb dee ca Njaareem la dëkk, 70 at la am. Waaja dee xamul woon ne sa kon ndeysaan am na doomu jàngoro ja. Waaye fukk ca ñoo xam ne kon ña ngay liggéey nag ca hôpital Heinrich Lübke ca Diourbel googee, waaw, daal dinañ leen ber dee quarantaine. Yéene kaa gi ne ginnaaw doomu Jàngoro joojee nag ba mu fi duggee ca palais ba, waaw, dal kon ab gendarme garde présidentielle ba, waaw, doomu jàngoro ji dee corona ja duggaat na kon ca biir palais wu Macky Sall ba lay ar di Italie. La ilaha illallah. Bi yoon dee benn chauffeur kon la dal. Exclusive yéene kaay ne wàllum séddale ceeb googee ak dund gi ci wàllum corona gi, waaw, am na ci lu doxul de. Looloo tax nag ba ministre Mansour Faye mi lé nee na danañ ca indiwaat nag kon ay jubbanti ci registre national unique bi lé. RNU bi mooy problème ba de. Yéene kaay gi ne masque yi de, waaw, tey lañ ko war a gën a takk nag laa la wax. Évidence yéene kaay ne en tout cas Abdoulaye Dieye de jug jot na ca Thiès, waaw, jébbal na lu tolloo 4000 ci ay masque ministre Ndeye Tické Ndiaye Diop moom Abdoulaye Dieye, waaw. Critique yéene kaay ne waaye gis nga Covid 19 ci corona ja boo sàgganee de dana jur na ab candidat corona ar di Italie, parce que gis nga troisième mandat bi lé mënatul ñàkk de. Maar de Italie, yaa jum wala maa jum, looloo am. Dama ne la gis nga coronavirus ki lé, waaw, boo sàgganee de ñi nga xam ne seen ba daa rëy lool, am ay ambition yu fol, corona gi la ñu nar a taafantaloo de. Maa la wax li lé, parce que gis nga président Macky Sall mi wàllum troisième mandat bi kon daf cee waxagul lu leer ba léegi ni laa la wax. Yéene kaa gi ne bu dee wàllum société civile bi de ak opposition bi, waaw, ña ngay yokk seenu jéego di tal-tali ngir élection locale yi ñu daal di koy amal de. Waa nguur ga seen xalaata nga feneen laa la wax. Waaw, yéene kaay Pape Sarr ba yamu ca, parce que critique day, waaw, nee na président Macky Sall xam nga ci lan la ay guddi gu bët setagul. Macky saful yàpp saful jën ak cee ay clair obscur. Waaw, boo sàgganee nag mu daal di yëkkati waat aw yetu politique boo xam ne de daal di koy fëggati askan wi laa la wax. Tribune yéene kaay ne waaye président Macky Sall, waaw, daa gedd nag ay jege ñaalem yu bare bare laa la wax. Président Macky Sall mere na ay ministre yu bare bare. La sabab lu ni mel de dossier Akilee ba ak Excel ba, waaw, ba ci dossier littoral bi lé, nan la dossier yooyu kon seen ba génn ci mbedd mi, looloo jar a laaj. Dama ne la commissaire Sadio ci exclusive yéene kaay, waaw, nee na gis nga man Macky Sall lay waxal, ay kilifa ci boppam ñooy doom bu góor ci réew mi lé, ay dirigeant fi ñàkk. Libération yéene kaay ne dama ne la xoolal ñàkkum ndox mi nga xam ne kon maanaam moo am ci Ndakaaru Njaay jël Jóob ay fan a ngi ni lé, ndox doom bu góor la. Waa Sen'Eau ñoo yées waa SDE laa la wax. Sen'Eau duñu dara mar di Italie. Waaw, te wàllum facture yi lé lépp lëndëm, opacité totale. Les ko yéene kaay ne ndool gi nga xam ne nag maanaam moo am ci réew mi day Kolda ak Sédhiou, waaw, ñoo jël kubba, ñooy ñaari région yi nga xam ne kon ñoo gën a ndóol ci Sénégal laa la wax. La ilaha illallah. Ndakaaru Njaay jël Jóob, gox yi nga xam ne kon ñoo fi gën a ndóol Kër Massar la, Diamniadio ak Médina Gounass. Allahu akbar, la ilaha illallah. Ca Matam moom, waaw, waa kaw gaa gën a riis waa taax. Te jamono jooje tribune yéene kaay nee na indépendance su justice gi, waaw, am na ci ay dossiers yoo xam ne de weddi na ni kon juge yi moomuñ seen bopp. Xoolal ca CREI yi ba rek, procureur Alioune Ndao mi nekk ci audience, ñu daal di koy yónnee SMS di message ne ko defal lii ak lii. Allahu akbar. Ah, loolee mooy mandargaal ne atekat yi moomuñ seen bopp de. Boobay benn ñaar rapport Cour des comptes ya nga xam ne da doon nelaw 2014 ba léegi ni lée jébbal ko président de la République, waaw, moo am ay scandale yu doy waar. Ña ko def a ngi ni lée def lu ne wee ngi te dara fekku leen ca, ña ngay doxi seen soxla. Rapport OFNAC yaa ngi ni lée kenn waxaalewul seeni mbir. Te moo ne bi ñu bëggee ay dossier Khalifa Sall gaaw de, dossier daa gaaw lool. Yéeni kaay dee média gi ne yeneen dossier yoo xam ni kon day wane ne justice fi la moomul boppam daal. Co pétrole baa ngi ni lée, dossier Petrotim, waaw, dossier kuddu 94 milliards yi, dossier Prodac ba, waaw. Te jamono jooje exclusive yéene kaay nee na Macky Sall de bàyyi na procureur denc xaritam bi. Looloo tax ba Adama Gaye de daal di day woon ak Cheikh Yérim Seck, waaw, ne ko bul mës a teg dil ak ñii, bul mës a waxtaan ba juboo ak escroc yi nga xam ni kon ñoo jiite réew mi lée. Mar d'Italie vox populi ne en tout cas Cheikh Yérim Seck de, waaw, scandale bati plus bi lée ci la ne ruba. Enquête yéene kaay ne gendarme yi nag dañoo mer de lool. Gendarme yi kay jàpp nañ ne dañ leen a jam ba tax ña ngay ubbi nag enquête seen biir ngir mbir ma leer. Li leer ba leer, tribune yéene kaay nee na Cheikh Yérim Seck de tey jii ji suba, waaw, dana ko ñu ko jébbal kon procureur ci coowal kon bati plus ba la. Waaye xale bu jigéen ba de nee ma soxna si Rachel, waaw, farawatam jam nañ ko baaraamu tuuma ngir complicité de, te ay waajuru xale boobee danañ leen déglu tey. Réew mi quotidien ne journaliste bi de Cheikh Yérim, waaw, nee na 4 milliards la ñu jëlee nag maanaam ca bati plus googe, te gendarmerie moo def lu ni mel, waaye joxewuñu 4 milliards yëpp, as comp lañ ca joxe. Bañ ko laajee ana say source de, journaliste bi dane samay source du ma ko joxe. Looloy dëgg. Yéene kaa gi ne waaye Thione Ballago Seck de boo sàgganee danañ ko denc juróomi atu Yàlla ci kaso bi de. Mar di Italie, waaw, Thione Seck de, waaw, nee na coow lii gàkkal na sama dund gi de, gàkkal na ko de, taxal na ko lu ñuul de.
Ba keroog may sàngoo suuf, lii duma ko fàtte. Te histoire bi lée yàq na sama wér-gu-yaram, yàq sama carrière doom, jëlal nañ ma sama alal ba nuppi nag daal di may sëriñtu liggéey ma, maanaam mystiquement. Dakar Times de coowal Lamine Diack ba ca Paris de, waaw, ay tuuma yoo xam ne amul benn firnde. Enquête yéene kaay ne gis nga ger googee ñuy lam-laamee nag ci IAAF, waaw, Massata Diack encore, Massata Diack, cooli cooli Massata la. Sud Quotidien ne wàllum décentralisation bi de intégral, waaw, jam nañ ko de, parce que président Macky Sall moom bu bëggee signer ab décret, wax préfet ak sous préfet yi lée ne leen ab maire boo xam ne nag bañ naa signer permis de construire, yéen signer leen. Waaw, kon kay préfet ak sous préfet de kattanu maire dañ koy coppati. Ana njariñel décentralisation? Looloo jar a laaj. Lii nag xanaa nag mooy toroxal ay maire. Waaye gis nga maire yi nag ak lu ñu leen toroxal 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 toroxal, seen heure dem ci boppam moo jot. Te buñ fàtte pétrole bi nag, parce que suul gaz du ko teree xeeñ, te troisième mandat tam dañ ko fiy tere rek boo paree.